9h32 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen àndee ak RFM, di ànd ak émission Xalaas, suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias, lundi ba vendredi 9h30 jàpp 10h, ñu ci ànd ak Aba. Tey moo am empêchement, mais maa ngi ak sama waa ji passe partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
L'homme fort de Ngabou, maa ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbokk auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom, ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew.
Amin. Ñaanal jàmm Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi, Maïssa Mbaye ci digital bi, di ko gërëm bu baax a baax. Abdoulaye, jaajëf. Mais également partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, moo di sponsor ci émission bii di Xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax. Bokk ci ñoom Infinix mi nga xam ne dafa ñëw ak ay téléphones yu yéeme te doy waar, ay téléphones yu authentique, ay téléphones yu baax, ay téléphones yu garanti. Marque Infinix am na bu ñu naan Infinix Hot 30i, rapide et fun, écran bu yaatu 6.6 pouces HD plus ak mémoire bu yaatu 128 giga plus RAM extensible ba ci 16 giga, batterie bu mën a yàgg 5000 mAh. Loolu mooy Hot 30i bi. Am na it yeneen téléphone yoo xamante ne ji Infinix moo ko andi, mu di série Smart, série 7 Smart, bokk na ci Smart 7 plus, bokk na ci Smart 7 HD. Infinix ay téléphone am disponible partout, téléphone yu garanti, téléphone yu dëgër, mais ak également accessible. Képp koo xam ne da ngay jënd téléphone di jaayaat wala nga bëgg ci téléphone Infinix yi ci gamme yi ma fi lim ak yeneen yu ñu indi, bëgg ci ay renseignement, da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Partenaire beneen bu ñuy gunge ci Xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Waa réew mi kontaan nañu ci ñoom. Optique Vision Plus Sénégal, fu ngeen dem ci réew mi, mu di showroom bi nekk fii ci Dakar ci VDN bi, wala ngeen dëkkee Kër Mbay Fall, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk en face jardin public bi. Am nañu boutique bu ñu def fële ca Thiès, ci fi nga xam ne moo di Mbour, Saly Carrefour, fa la boutique bi nekk. Boutique Optique Vision Plus Sénégal am nañu ca Touba, am na ci Louga ak fi nga xam ne moo di Saint-Louis. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Di leen xamal ne Optique Vision Plus Sénégal ci période tabaski bi dañoo nekk ci promotion ci lunettes yi, cadre lunettes yi wala accessoire lunettes yi. Partenaire beneen boo xam ne partenaire réew mi laa leen tuddee moo di bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde di leen woo ngir ñi ñëw découvrir ces dernières tendances, arrivage bu bees bi, ay bijoux en or 18 carats wala 21 carats, ay bijoux rafet yu tendance yu authentique. Ci bijouterie La Rotonde ngeen ko mën a amee, mais également ci arrivage bi dañ ci def promotion tabaski, lépp rek ngir bëgg a neexal seen tabaski. Ñoom bijouterie La Rotonde ñi nga fi nga xamante ne ji moo di immeuble La Rotonde, fële ci rue Amadou Assane Ndoye, ci rez-de-chaussée bi fa la ñu nekk. Numéro téléphone bi di 33 842 65 95, 77 348 96 96. Ba tey bijouterie La Rotonde mën ngeen leen a jot ci 70 639 60 60. Di leen gërëm bu baax a baax ñoom bijouterie La Rotonde. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gambu vite fait. Gamme bi mat na sëkk, gamme bi complète na, gamme bi tax seen bien-être gën a mat sëkk mooy gaamu vite fait. Fu ngeen dem ci réew mi, marché bu ngeen dem, boutique bu ngeen dem, lu ngeen soxla ci gamme bi mën ngeen ko am. Mu di frotté bu efficace bi nga xam ne bi mu ñëwee ba léegi kenn jàmbatatul yaram buy metti. Ci gaamu vite fait bi am na cuuraay bant buy dàq yoo am cuuraay boo xam ne boo bëggee xeet bu neex ci sa kër. Am nañu ay crème main, crème pied, pâte dentifrice vite fait ak yeneen i bagage. 77 555 11 11, 77 806 15 19 moom ngeen di jote établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, borom gàmmu vite fait bi. Ñu jeexale partenaire bi nga xam ne moo di Jili CSB ak promotion bu yéeme bi nga xam ne moom Jili CSB indi na ko ci tabaski gi. Jili CSB ci place yëpp, muy CSB Colobane wala CSB VIP shop ma nga ca Parcelles Assainies. Téléphone portable boo jënd am na cadeau bu ñu lay offrir ak ticket tombola buy mën a tax kon nga gagné xaru tabaski wala ay Getzner wala yeneen i loo. Beneen matériel électroménager bu ngeen bëgg, dem leen ci place yu Jili CSB yi, fële ca CSB Gueule Tapée wala ci cité Kër Góor gi. 33 822 47 00, 33 821 41 25 wala 77 545 84 84. Jili CSB également promotion beeg bagage yi nga xam ne indi nañu ko. Ku ci bëgg ay leeral, bu la neexee mën nga dem ci seen site di www.csb.sn. Ñu leen di jaajëfal bu baax, delloo remercier également Maysa Ngom, liggéey bi nice na, merci. Aca paas fu ñuy tàmbalee.
Yëf yaa ngi mel ni télé de.
Ah.
Comme télé.
Service digital u Futurs Médias dañ ci bokk.
Ndiaye. Gisoo ne man tey t-shirt vite fait laa sol.
Waaw, lu ko waral?
Neex ma wax ko Modou Tine ne ko tey t-shirt vite fait laa sol.
Ay si kon Modou Tine ak Moustapha Fall nañ ko dégg.
Ñoom Ñoom ñi ñoom partenaire xalaas gii.
Moustapha.
Dama leen bëgg a sas après. Waaw.
Après ñu waxtaane ko.
Dama leen bëgg a sas loo xamante ni dama koy jëmale ci auditeur xalaas yi.
Après Après ñu waxtaane ko.
Partenaire kenn ku ci nekk. Naa lu mën a sas ngir tabaski bi. Ñu buux ko auditeurs yi.
Voilà, da nga koy leeral, da nga naan dafa am lu ma leen di sas pour ñu jàppale ko.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ji ñi ngi ci réew mi bëgg a tabaski, tabaski war leen.
Voilà.
Te seen loxo jotul seen ginnaaw.
Julli gi daa métti, bëgg naa ci partenaire kenn ku nekk.
Waaw, dañ ko waxtaane.
Nga yeewal ma fii benn buum.
Dinañ ko waxtaane.
Yow Ndiaye. Dafa am suñu benn xarit. Sa xarit la sax. Dafa demoon Fès. Moom agence de voyage la yore. Ba ñu demee Fès, dafa for benn lamu or. Te lamu or bi njort na ni sénégalais moo ko fa dal. Sénégalaise autant pour moi. Moo ko fa dal. Mais wër na ko foofu, mais gisu ko. Indaale na ko nag fii au Sénégal. Képp koo xam ne demoon nga Fès nga waddal fa lamu or.
Bu mag wala bu ndaw?
Lam bu diis. Nag ñu contacter, bu fekkee yor nga photo lam bi nga yónnee ñu ko.
Wala facture bi.
Wala nga wax ñu nu lam bi mel. Man gis naa lam bi, xam naa nu mel. Bu fekkente ne moom la méngoo na, incha Allah bi ñu delloo ko lam bi.
Nga ne sama xarit la ki def loolu.
Waaw. Waaw, sa xarit la moom, wax dëgg Yàlla xamante ngeen bu baax.
Am naa day bañ nga wax tur bi.
Da koy bañ, waaw.
D'accord.
En tout cas nee na lam bi daal fi mu nekk pesé na ko trop, te franchement xam na ne borom aussi mi ngi koy wër, xëy na jàpp na ni comme fa mu réeré du Sénégal. Bu ci jotee wala, mais na xam daal for nañ lam bi. Bu ñu contacter ci 77 150 17 17, jox ñu description yi. Incha Allah ñu delloo ko.
D'accord, loolu leer na, mi ngi noonu. Am na benn information boo fi doon jàllale. Muy benn doomu Sénégal bu jigéen boo xamante ne ji Turquie la nekk, étudiante la foon.
Waaw.
Mu doon liggéey, après fa mu doon liggéeyee, ñu ne patron ba moo ko violé, moom ak benn collègue am. Ñaari doomu turc ñoo ko violé, moom doomu Sénégal boobu. Xam ne 21 ans la amoon.
Waaw.
Bi ñu demee, bi coow li jugee, dañu ko jàppoon parce que nee nañu amul këyit buy wane ne Voilà, war naa liggéey Turquie.
liggéey, waaw.
Ginnaaw bi nag ci la ci autorité yi dugg, ministère affaires étrangères, su ma juumul, ba ñu libéré ko. Libéré xale bu jigéen bi. Léegi nag ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñu accusé woon ne ñoo violé doomu Sénégal bu jigéen boobu ca Turquie, am nañu ay information yu ñuy wax ne jugé nañu leen ba condamné leen. Kenn ki tëj nañu ko 28 ans de prison.
28 at.
Waaw. Keneen ki également tëj nañu ko 29 ans. Xibaar la boo xamante ne jox nañu ko, dinañ ko gën a topp pour mu gën a leer. Mais daal pour le moment, loolu lañ ci amagum ne ay information. Donc ñu gën koo jéem a topp.
Nga topp ko bu baax a baax.
Voilà, donc voilà, 28 ans, 29 ans de prison ferme.
Seen président association bi mi ngi tudd Matar, mi ngi foofu. D'habitude
Voilà, ñu génneel ko parce que information bi loolu la.
Dañ doon jokkoo ci loolu.
Les deux jeunes Turcs qui avaient violé une étudiante sénégalaise dans une fabrique à Istanbul, condamnés respectivement à 28 ans et à 29 ans de prison ferme. Dinañ ko gën a topp.
Ñooñu aussi Ndiaye, ñu jar a félicité la ñu, parce que ki ma lay wax ni association sénégalaise yi fa nekk, ki leen jiite bi ngi tudd Matar.
Ñan ci?
Moom vraiment aussi day sonn ci genre cas yooyu noonu. Da ci xar tànk tuuti bu baax a baax a baax.
Ayca.
Xam naa après naa contacté, ñu jéem a xool évolution dossier boobu noonu.
Effectivement.
Mohamed.
Waaw.
Dialogue national bi, aboutissement bi lan la? Maanaam finalité bi quoi, lan la?
Sax nga laaj ma loolu.
Non, dafa am lu ma bëgg a wax quoi. Dama bëgg a xam dialogue national bii nii. Dajale bii nii, xëy na moyens yu ñu génne ak yooyu noonu. Après finalité bi lan la?
En tout cas bari na commission yu ñu ci taxawal, su ma jumul neuf commission la, commission bu nekk ak ponk bañ la dénk. Mais lépp nag ci niñ ko waxee mooy lu jëmale réew mi kanam. Réeroo yi am ci réew mi ñu waxtaane ko. Ku ne gis ci sa bopp, ñu trouver solution ci domaine yépp. Loolu lañ ko mën a tënkee.
Réeroo bi nga xamante ne am na fi mu nekk nii. Démb ñu ngi wax ci débat wu poste, Mohamed. Mais dafa am problème bu gën a profond boo xamante ni mooy problème bi. Xam nga muy lan? Ñu ngi doon wax kii naan ASP la. Nga xamante ne 50 000 lay fayeeku. Doon dajale ba mu am 3 millions. 3 millions, xam nga 50 000 ñaata at nga ko dajale?
Waaw, yàgg na de.
Am koo xamante ni ki taxoon fii dem ma lay wax ne la peut-être 4 millions mi ci compte am, mu ñëw fii di wut xaru tabaski. Mais daf ci am ko xam moo gën a garaawle. Suñu benn yaay boo xamante ni dafa amoon compte poste, yor fa xaalisam. Yàlla dogal feebar dab ko, mu am jabet. Hôpital bu mu dem pour sax rendez-vous problème la, mu mujjee dem ci clinique yi. Mais pour mu jël xaalis poste comme nii rek, dem ñëw dem ñëw ba ay doomam ñoo doon mujj di taxalaatu, di ko fayal, di ko fayal, ba Yàlla dogal ñu amputé tànk bi. Yemul ci loolu, ñu continuer ci loolu, continuer ci, continuer ci, ba Yàlla dogal mu génn àdduna.
Ba muy faatu fayuñu ko xaalisam.
Ba nii, ba démb ci midi. Aujourd'hui ñaata nit ñoo nekk ci situation boobu? Parce que situation poste bi yàgg na. Ñaata nit ñoo am foofu compte mëntuñ cee jot, ñii génn nañ àdduna wala yi ñu ngi ci leen wala leen ak leen ak leneen. Pour man nag, dialogue bii nañ régler problème poste bii. Parce que am na loo xam te ne du politique du dara, mais frustration lay indi ci nit yi. Ñaata nit ñoo ko fa am, ñaata nit ñoo nekk situation yi nii, nañ ko régler te Yàlla tax.
Mais loolu dialogue bi du ko régler, loolu kay gouvernement bi koy régler.
Non, dama ne gouvernement bi maanaam xam nga muy wax ay waxu dialogue. Nañ jël dialogue bi teg ko nele. Am na nit ñoom ay des sérieux problèmes yoo xamante ni ci ñoom la dépendre, parce que poste ci gouvernement bi la dépendre. Tey jii kii jiite poste am na problème.
Waaw.
Mais directeur poste amul problème xar tabaski, amul problème faju, amul problème jël oto, amul problème jënd carburant.
Moo la ko wax.
Bo waxuma ko, mais xam naa ko.
Non, bul demee njort.
Njortu ma de, directeur poste laa la wax. Fi ñu nekk nii amul problème xar tabaski.
Yow kay xamal problème yi ñu la wax rek, waaye bul xam yi problème yi ñeneen ñi di dund.
Nañu taxaw ci borom kër yi nga xamante ni ñoo nekk ci jafe-jafe yooyu, njaay.
Lijjanti kaaw poste bi.
Lijjanti kaaw poste.
Am na ci sax yeneen cas yu gën a garaaw yoo xam ne te damaa jotagul autorisation ci seeni borom pour mën ko wax ci rajo. Mais am na cas yu gën a doy waar.
Ah, baax na.
Ñu dem.
Kii ab policier la, nee na yee yaay. Moom daal ci cette place la dugg. Ak nit ñi ñu nekkee ci oto bi nii di waxtaan affaire yooyu. Moom mi ngi ci téléphone am rek, une deux trois rek mu woote. Allo, jàpp nañ ko, agresseur bi nangam nangam. Xam nga. Pare am na benn xale bu jigéen boo xam mi ngi nekkoon ci biir oto bi, mu commencé waxtaan ak moom, maanaam gëmloo ko ne ko policier la, police centrale la nekk.
Moom waa ji mu gëm la loolu booy bi.
Waaw. Ba ñu jëlante ay numéro ba mu am cofeel ci xale bu jigéen di ko seeti, ndekete waa ji ab sàcc la.
Du policier.
Sàcc bu mag la.
Mais du policier.
Sàcc la, du policier.
Faux policier.
Sàcc la. Mu ñëw gëmloo xale bu jigéen bi ne ko sa téléphone bi dama koy changer ci iPhone yu bees yi nii. Dama la ko bëgg a changer, wutal la bu gën a cher. Léegi dama ko jox ma dem dugal ko salle de vente. Ba ginnaaw suba njaay. Waa ji nee na menteng ak téléphone xale bu jigéen bi, bàyyi ko benn gunóor.
Mooy ndaw yi.
Waaw.
Xale bu jigéen mënatu koo dégg téléphone.
Daka daan woo waaj naa ko maa ngi tribunal, maa ngi ci benn intervention, maa ngi Jurbel, nekkate yoo.
Ana xale bu jigéen bi?
Déglu.
Waaw, man dama doon dem Fatick rek, après ñu bokk oto man ak moom. Biñ bokkee oto ñuy waxtaan, fekk am benn waay ju muy woone dafa agressé benn mbër, naan ko keroog jënd naa sa ticket yi, affaire yooyu noonu. Mu ne dafa am ko ñu agressé, mu ne moom central la nekk, fa lay liggéeyee, chef xawma lan la fa. Ñuy waxtaan, après ci lañ échangé man ak moom ay numéro. Bi ma ñëwee mu woo ma, mais taxul ñu diggante. Après lañ déggante nag, ñuy tooñante man ak moom yooyu. Mu ne ma am nga jëkkër, fekk may tooñ, ma koy tooñ, ma leen di tooñ naan leen bàyyi leen, am ku nekk ci oto bi di takk si ñaareel. Ma naan ko Yàlla buñ la may ñaareel boo eggee yooyu. Ñoom ñu yaakaar ni ah wala daal am naa jëkkër, te fekkee man awuma jëkkër. Damaa bëggoon a participer ci waxtaan bi. Oto bi yëpp waxtaanuñ ndax man dama doon nelaw. Li ma dugg ci oto bi yëpp maa ngi nelaw. Bi ma ñëwee ñuy échangeante, di déggante, di déggante, di déggante. Chaque jour mu woo ma, damay woo quatre fois, cinq fois par jour damay woo. Fan yi damay wàcc ay minuit, mais su ma wàccee ay minuit ba may wàcc damay woo, ñuy waxtaan ba ci kër gi ba egsi. Mu insisté ñetti yoon ne daf may échanger téléphone bi, daf ma koy dugalante salle de vente, parce que moom bu demee day joxe moitié bi rek ñu jox ko téléphone. Après mu woowaat ma, bi ma woowaatee insisté, man ki ma bokkal place ma ne ko diw de nee na ma daf may changer sama téléphone. Xale bu góor bi mu ne ma jox ko ko, garaawul, amul problème, comme dala koy changer. Mu ne ma nañ dem. Ma ne ko man instant bi liggéey bi dafa metti, mënu ma dem. Mu ne ma léegi su ma demee nii livreur dina la ko indil. Bi mu demee yóbbu téléphone bi simple bi ma yor, xam nga awma, dama perdre numéro yëpp, yëpp a ngi ci iPhone bi. Dama ñëw ab iPhone daal ci dugal sama compte ay kalaaw, dooga amaan numéro téléphone am. Fekkee man boole woon naa ko ak sama frère bi mu koy jaay karo. Ma woo sama frère bi, sama frère bi envoyé ma numéro Tigo bi mu ko woowee woon. Mais numéro Tigo bi mu woowee woon sama frère bi, Tigo bi marché tul. Si laa amee ay numéro, ma woo ko rek mu jël. Mu ne ma boobu ba tey maa ngi lay woo jotuma la. Dañoo demoon Diourbel parce que dafa am benn affaire bu fa am ba sama xarit bi sax fa lañ ko gaañee. Moom dafa ma gëmloo ne homme de tenue la, mais mosuma ko gis mu sol tenue. Mais depuis boobu ba tey maa ngi koy woo, mënuma fexe ba jot ko. Même démb dama koy duma ko ba ko benn appel daal la may jël wax tuuti pare si. Ku ko woo nii du décroché.
Léegi nax na la ba yóbbu sa téléphone.
Nax na ma kay, te man moom defoon naa kenn du ma nax, wax dëgg Yàlla. Man dama ñi ñuy nax sax dama leen di reetaan, dama naan ñi moom ñàkk nañ fayda de.
Dafa toog ci oto bi di wax ay waxu police, ay waxu agresseur, affaire yooyu quoi.
Non, waaw, dafa dugg ci oto bi. Mu duggee ci oto bi mu ne koñam dafa am booy buñ fa agressé, benn xale bu demoon seetaani jam. Mu woo benn mbër, benn mbër la woo. Mbër bi mu woo ne ko sa boy yi ngay àndal dañoo agressé sama benn boy.
Laaj mbër bi, mbër bi ne ko man maa ngi jóge ci cant yi 3 heures du matin. Mu ne ko man de sa ticket yi sax jënd naa fi. Ñuy waxtaan rek, sa place la. Ñun ñëpp ñuy waxtaan, waxtaan bu neex, ñun ñëpp ñu ku ne di participer. Man li ma dugg ci oto bi yëpp waxuma, foofu laa yeewoo, mooy fi ñuy yéege péage bi pour ñëw Dakar.
Pour seen contact jàll, dafa ñëw pour doxaan la wala affaire yooyu quoi.
Waaw, ñëw na sama place, ñëw na marché, man marché ci marché bi laa nekk. Ñëw na, bi mu ñëwee place marché da ne ma man de gën naa la fonk, gën naa la naw, parce que jigéen bu mel ne yow nekk fii, pour man sax bi nga naan tailleur nga da ngay dóor affaire yooyu. Ma ne ko ah, man de tailleur bu ndaw laa, maa ngi sant Yàlla, damay nekk fii ci marché bi, ku ñëw na marché.
Li gars yi naan luppe.
Léegi na dem porté ko plainte.
Yàgg na.
Ah, porté na ko plainte.
Waaw.
Ah d'accord, kon baax na.
Nañ bàyyi xel ci benn affaire. Homme de tenue, moo xam policier la, moo xam gendarme la, homme de tenue en général, bu nekkee en civil, nekk ci mbooloo, du wax ci cadre liggéeyam. Bu dee homme de tenue dëgg dëgg dëgg, du wax ci cadre liggéeyam, du wax ay waxu intervention. Ku lay def loolu rek ñu ngi lay teg. Ay dóorkat ñoo koy def.
Fii mu ne lu xew?
Change mind, du noonu la ko anglais di waxee.
Waaw.
Mohamed. Waa ji, histoire bi muy expliqué ci moom ak soxnaam. À la fois dafay triste, mais dafa xaw a kii quoi, parce que moom nee na dafa nekk bitim réew, yore liggéeyam, investir ci lu bari, bay jël ay mbokku sénégalais am ñuy liggéey ak moom, lu mat 45 personnes. Mu investir ci domaine yu bari, waa am jabaru tubaab et tout. Ndaw si, ñoom ñaar ñoo bokk koñ fii au Sénégal. Ndaw si fexe na ba dugganteeg moom, doxaananteeg moom, topp ko ci takk ma takk ma takk ma, moom mu ne ko takk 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 ma, boo dégg nag fase ma moo ci topp. Mais daal xamul yan pexe la ndaw si def ba dugg ci sëy bi.
Fekk mu waa ji amoon na jabar.
Waaw, jabaru tubaab. Bi mu ko takkee, ñu commencé sëy, xëy na ci wax ji da ngay jàpp ne ndaw si dafa duggoon ci moom pour intérêt. Ñu dugg nag, am yu bëri yu xew ci biir ba ndaw si ñëw Europe. Bi mu ñëwee Europe, waa ji financé ko pour mu liggéey. Ndaw si ba fa waa ji dem làqatu ji Reims, ci ban pays la nekk?
Fan?
Reims la, non?
Reims.
Waaw.
Mooy ñuy bindee Reims quoi.
Waaw.
France am na bu tudd noonu de, Reims la ñuy wax, mais je pense Reims la ñuy bind.
Waaw, fa la ndaw si dem làqatu ji. Waa ji di ko wër. Dem na si dëkk ba 8 mois di ko woo, ndaw si du ko jël. Photom lu mujjee di wër ci biir dëkk bi. Et plus grave, am nañu ay doom. Waa ji mi ngi naan 8 ans gisul ay doom, mais 2012 ba 2023, c'est plus de 10 ans gisul ay doomam. Waa ji ruiné wu na carrément. Loolu du wax ji. Première partie, deuxième partie, mais dafa am lu ko ndaw si waxoon loo xam instant bi moo ko dal, dafa ñëw ci deuxième partie bi. Dañuy déglu première partie ba pare.
Ñu déglu.
Déglu.
Problème mu soxna la ak samay doom. Dañu bëggante woon def yëpp, mais dafa nekk benn bandi xel daal. Pour dire vrai, musuma ko saaga wala ma wax ko wax ju dëgër. Waxoo dëgg sax musuma ko wax. On a cheminé pendant presque 10 ans, xam nga. Bi ma koy takk nag, dafa fekkoon ay xéewal la yëpp am. Pour te dire que ne bi ma koy takk, temps yooyu nag maa ngi sama ay bien, xam nga, yore benn entreprise fii en Italie bi def 45 personnes, yore fi ay lu nekk daal, discothèque, entreprise boo xam ne publicité, distribution. Mais ndaw si gis ma rek, def ay pexeem, def ay pexeem ba dugg. Man tam bëggoon naa ko, te temps yi mu ma fekkoon maa ngi yore jabaru tubaab, mais fexe naa fexe ba dugg ba dàq jabaru tubaab bi, ñu am tam njaboot. Mais xale yi gën naa leen gis léegi def na 8 ans. Nekkul ñàkk toppatoo sama njaboot wala yooyu. Mais problème bi moom mooy que ne dama dégg ne que dafa am jëkkër, te mosuma ko bàyyi, parce que amoon nañ problème, yëf yi metti lool. Ñu dem ba nga xamante ne jàpp suñu waajur yi nga xam ne dañu jaxasoo woon avant suñu juddu, ñooñu dem ba nga xam ne dañu bàyyante ba sam fi ñu dëkk ñu ñaar matu sax 500 mètres. Mais dem nañ ba sam papa bi mu gaañoo, seen waa kër sax taxaw ñu fa pour caale wala mu war leen ne daf leen wax ay wax yoo xamante ne parce que bëggatul woon quoi. Mais boo bëggatul, nee naa ko man boo ma ñaanee baat, ma may la baat. Mais kantaa nag dem di def ay kayit yooyu, parce que bi ma koy takk dama ko waxoon ne ko yow yaa ngi ma naan takk ma, takk ma, takk ma, takk na ma, boo gis nag fase ma, fase ma moo ciy mucc. Te fekk na temps yi maa ngi nekkoon sama jabar tubaab, yore sama bien, amoon tamit keneen ku ma doon génnal, beneen sénégalais. Bi mu defee noonu, ma ne ko ah, takk ma, takk ma, mu naan man sama yaay bi mu amee 16 ans la sëy, ñun suñu kër sëy rek la ñu xam, kii rek la ñu xam, ñu doxal ci noonu. Léegi nag bu mu demee ba bëggatul, ma ne ko waa mais yow léegi bëggatoo, ñaanal baat. Mais mu dem ba dem dugal coow loolu seen biir kër ba ñooñu yaakaar ne que ñun ñaata ñu tas. Moom bi mu ñëwee ba Rome, jóge France ñëw ba Rome, Moom moo ma woo ci ay kër copinam ak yooyu yëpp, ñu nekk fa pendant 2 jours. Du ko conseil boobu tasul. Léegi mu jékki-jékki demaat indiwaat même problème yi. Ba mujj gi dafa dem, ma dem jënd marchandise ak yëpp, dem yóbbul ko ko en France, fekk mu nekk Paris. Ma yóbbul ko ko, fekk fa xale yi, ma ne ko kii mën nga ci avancé di daan sa doole, ay cheveux naturels yeeg ay kii bijouterie. Yóbbul ko ko, ne ko nag léegi boo mën nga ci daan sa doole en attendant ma yore xaalis, parce que temps yi fekk na metti na ci man. Kii nekk sama profil nii ak sama yaay, temps yi ñu ngi Italie, ñoom ñoo ko joxoon sax paas ak xale yi pour mu dem France. Du ko dañ ci d'accordoon, mais mu dem France rek cenc.
Dégg nga ci biir wax ji ah.
Mu ne mu dem France rek.
Cenc.
Changé maanaam.
Waaw, léegi ndaw si actuellement am na beneen jëkkër.
Avant ngay sori.
Waaw.
Pape Abdoulaye Der nee na dëkk boobu Reims la tudd.
Reims.
Moo nekk province en fait, waaw, Reims la na. France la nekk.
Ok.
Bala ngay sori également, honorable Mafari Ndiaye. Au conseil collectivité territoriale la nekk.
Waaw.
Ne dafa fàtte benn saagam ci taxi bu mu jëloon Point E ci siège bu au conseil collectivité territoriale. Nee na saag bi am na benn carte nationale d'identité, passeport en cours de validité, passeport boo xam ne dañ ko annulé, carte de membre au conseil collectivité territoriale, ak yeneen document. Xaalis nag amu ci. Taximan bi bu ko gisee ne ñu dimbale indil ñu ko fii wala mu yóbbu ko ci au conseil collectivité territoriale. Ay ca.
Jaajëf. Dégg nga, problème commencé na parce que ndaw si xëy na jaxase na waa ji ak seen waa kër, ba nga xamante ni moom waa ji ci boppam bi papaam gaañoo dëj ba famille bu jabar ñëwuñu si, te seen kër yi matul 500 mètres. Ñaar benn. Beneen bi mooy ndaw si dem na ak ay doomam, waa ji mi ngi koy wër. Ndaw si porté na ko plainte, nee na comme quoi que dafa dem ak doom yi ndax waa ji yaayam dafa bëggoon jël xale yi mu xarafal leen, te ay jigéen xarafal jigéen. Moom na nee na yaayam femme bu émancipée du def yooyu. Xëy na ndaw si moo ko bëggoon coller motif. Mais le pire dans tout ça, ndaw si daf ni ko balaa ngay génn àdduna ci chaise roulante ngay toog. Loolu ci 2011 2012 yi la woon.
Moo ko waxoon waa ji.
Waaw, fi ñu nekk nii waa ji hôpital nee na ko ci chaise roulante nga jëm.
Lu tax?
Feebar na daal, kenn xamul lu ko daal.
Te femme bi waxoon na ko.
Waaw.
Ay at ci ginnaaw.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
France change commencé wax ne que ci dem foofu ci assistante sociale yi pour bëgg fa am dara. Mu commencé wax ne que sama yaay dafa bëggoon jël xale yi pour jongal leen, xale yu jigéen ñi, xam nga, pour jongal leen. Xam nga, sama yaay nga xamante ne c'est la première femme journaliste en Afrique de l'Ouest, ministère de l'information la doon liggéey, mu nekk femme ba émancipée. Après wëlbatiku di waxaat que ne man ci sama bopp dama ko doon def violence ak yooyu. Dañu mujj téléphoné ay waa gendarmerie, carabinieri yi di Italie ak yooyu pour di leen laaj ndax loolu dëgg la. Bi ma demee France, ndekete man bi ma ko joxee marchandise yi, jóge na Paris dem en Bretagne, dem làqatu ji foofu. Ma toog lu mat ay un mois di ko wër, mënuma ko gis. Ma woo yaayam, papam, di ko laaj mais kii fan la nekk, mënuma ko jot téléphone, mënuma jot xale yi ak yooyu. Yaayam ci boppam moo ma ne bàyyi ko rek, dafa am lu muy lijjanti, bu paree rek yéen ñaar di ngeen dajewaat. Ma ne ko nag yow doo ko baax maa taal, parce que boo baaxoon doo jël sa doom di ma wax li kii mu ngi yore sama ay doom. Man mosuma ko manqué dara, lu ma amul amul sax nu waa kër dinañ ko yónnee, sama papa daf ko yónnee, te kër doon yónnee ay xaalis. Li may wax nii dama ci am ay témoins ak yëpp. Mais xale bi dem ba ci biir rek commencé di laaxatu. Dama mujj jël photom dem à Rennes, toog fa pendant 8 mois. 4 premiers jours yi bi ma koy wër ci mbedd mi laa fa naan ba ay association caritative yooyu ñoom ñoo ma doon héberger. Ma fanaan fa 4 jours feebar, gars yi jël ma di ma héberger. Pour te dire que si situation yi ma nekkoon ba fi ma mujj après ak moom. Mais ba fi mu toll nii maa ngi dégg ne que am na jëkkër te ba léegi mu ngi ci buum te waxul dëgg seen waa kër. Loolu nag dama ko bëggoon wax ba ñoom seen bopp ñu dégg ko, parce que buntu kër googu jéem ñaanatuma Yàlla teg fa kii suñu waa kër ak sama papa avant muy kaay yëpp. Dama leen ne ko fa teg sa tànk baaluma la ko. Man en France bi ma fa demee, man maa dem gendarmerie, maa dem police, insister pour mën ko gis. Bi ma ñëwee, gendarme bi daf ma wax ci boppam, daf ma wax ne que sa jabar nee na da nga koy def violence. Ñun nag on a téléphoné en Italie ak yooyu, xam nga, pour xam yow yaay kan ak kii.
Mais on a eu de très bons résultats ak kii. Ñu ne mu ne yow da nga am problème Italie moo tax nga daw ñëw France ak yooyu yëpp. Mais xam nañ ne loolu yëpp du dëgg. Xamuñu nag problème bi yëpp seen diggante lan la. Mais xam nañ ne lu mu wax fii yëpp dara du ci dëgg. Jour boobu laa gëj a gis samay doom. Ay jooy laa fa jëlee. Jour boobu ça fait 8 ans te ci ren gisuma ko. Parce que c'est depuis en 2012, defe naa 8 ans la ren. Donc ça m'a fait tellement de mal, tellement de mal. Te ndaw si dama xamul lan la àndal. Parce que li ma waxoon, daf ma waxoon ne que yow au moins ci chaise roulante ngay mujjee, te j'étais en très bonne forme. J'étais en très bonne forme. Dara jotuma woon. Léegi nag bu ma ñëwee nag ba léegi ñu may wax ne que boo moo ci chaise roulante laay mujjee, xam nga moom waxoon na ma ko, te fi mu nekk nii hôpital loolu lañ ma wax, parce que actuellement nii je suis malade. Liggéeyu ma, def ma dara depuis boobu ba léegi, ci ay coow ay kii rek laa nekk. Coow loolu bu ma ko bëggee yëkkati sax ba moo tax damay feebar. Mais nag il fallait que ma génnee ko, ndax da ngay am ay doom ñuy dem, nit ji di wax di wax si sa ginnaaw te duñu xam kii boo koy wax sax di dee mieux vaut nga wax.
Y a problème, Ndiaye.
Problème bu rëy sax kay.
Y a un sérieux problème.
La ilaha illallah.
Te gis nga fi mu nekk nii, li ma gëm mooy moom bu toogee jàpp njàmburam, faalatul ay doomam, ñu ne dafa abandonné jabar jeeg doom yi. Bu ci toppee xëccoo bi takkar naa sax, ñu ne noo jaru ko, doom kenn du ko xëccoo. C'est-à-dire affaire après dafa am benn genre xaw ma contradiction lañ koy xaw ma, mais doo comprendre.
Mais am na loo xam ne nag paas boo koy def doo ko dégtal nit ñi, Yàlla sunu borom nga koy def. Parce que moom rek moo dul jaawale jëfu nit ak moroomam. Moom moo xam li nekk ci xolu nit ki.
Waaw.
Tey bu dee xëccu doom yi te amul yéene yor leen, sunu borom xam na. Bu leen bëggee yor ñu privé ko xale yi, mu am yéene yor leen, sunu borom xam na. Donc lu mu ciy def rek na ko seedeel sunu borom.
Waaye léegi bu toogee nii nag moom après.
Non, toog waru ko.
Pendant presque 10 ans munoo teg bët sa ay doom.
Mais non, na ci góorgóorlu, jiital waxtaan. Xam nga àdduna éternel apprentissage la. Chaque jour ak li ngay jàng.
Waaw.
Chaque jour ak li ngay jàng. Xëy na moom li jànge na ci natal boppam ba wér, ba du mujj ci fauteuil roulant comme niñ ko waxee. Après bu paree nag, na mu defoon ba dugg ci femme bi ci ay waxtaan, mu defaat noonu rek ba diggante bi neexat.
Teewul sëy ci réew mi. Ndiaye, bu waxagum 150, bu waxagum allo présidence de.
Non, non. 10 heures jot na. Il faut Ñu bàyyi.
10 heures mooy une. 77 150 17 17, fa la ñuy jëlee xalaas gi.
Ayca, jërë ngeen jëf, ci kanam tuuti nañ leen bàyyi ak rédaction bi.